L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Jamaïcain, Jamaïcain, coach neen amoo fi place. Waaw Boucher, damaa déplacé wu yéeg ci kaw nii instant bi pour am connexion bu baax, parce que li ñuy wax am na solo trop trop trop. Moo tax ma déplacé wu nii yéeg ci kaw. Ci lay gën a, parce que wax bi waxtaan bu am solo la, Boucher.
Waaw, sëñ Lamine.
Waaw, damaa déplacé wu yéeg ci kaw parce que instant bi da ngaa commencé woon flou quoi, mais nag yaa ngi nii leeraat, yaa ngi nii. Boucher bi ñu xam moo ngi nii.
Dëgg la.
Fi ma damay commencé waat affaire bi, ma ne dama jël, dama la seetaan keroog ci live yow ak Wulli, nga am noo fa waxee sa diggante ak guy gi. Moom moo la laaj question boobu noonu, nga ne ko guy gi sama mag la, sama kilifa la, sama lépp la, te incha allahu rabbi dinaa déplacé wu dem seeti ko, tuubal ko, wax ko ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Man ma jël guy gi ci sama live waxtaan ak jottali ko wax boobu nga wax. Moom tamit mu ne képp koo xamante ne Boucher ñëw na ci yow ni la yaay sama mbër, waxu la dëgg, man maay mbëram, man maay xaritam, man maay magam, waaye seytaane moo ñëw. Mu mel ne seytaane boobu jeex na démb ci seen diggante yéen ñaar ak sa diggante ak Abdou Diouf. Affaire bi fan la déparé ba Boucher déplacé wu dem seeti guy gi démb?
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sénégalais yëpp, di sant àdduna bi yëpp, di sant ñiy seetaan, parce que su dul ñoom du ma taxaw fii tey, damay dem sama yoon. Di bëggee ñëpp, di gërëm waa àdduna bi yëpp, gërëm sama yaay, sama papa, di gërëm àdduna daal, di la gërëm yow Lamine, ndax lu baax rek ngay doon. Lamine, man boo ma yàggee déglu nga xam ni man musuma jàpp ni sax damaa xuloo guy gi.
Dëgg la.
Ndax guy gi man xaw ma xuloo. Lamine, man nit bu ma meree sax man maay ñëw di la baalu.
Dëgg la.
Tey guy gi suñu problème ñun ñaar, moom xamu ko woon sax. Moom xamul lu ñu jote, man xawma lu ñu jote. Amaana fiir rek moo taxoon mu mere ma, fiir. Te fiir boobu moo meree tey mbëggeel la boo xam ne nangu naa ko.
Waaw.
En tant que xale man xam naa ni daf maa bëgg. Moo tax mu mere ma ci loolu.
Olof nee na ku bëgg fiir.
Waaw, ndax guy gi tey nit ki boo nee da nga koo mere ndax seet siwu la rek, ba mu jaral la nga mere ko at, kooku bëgg na la.
Dëgg la.
Jàppuma dara, damaa jàpp ni rek daf maa bëgg, daf maa gëmewul. Moo tax mu mere ma at, ndax lan seet jóge naa États-Unis ñëw yéex koo seeti. Bi ma ko yéexee seeti dem këram, ay nit ay xaleem téema ci bunt bi ne ma doo dugg.
Ok.
Ma ne leen yéen lu tax nga ne doo ma dugg? Ñu ne ma non, doo fi dugg. Ma ne leen man la Boucher Ketchup, lu ne man la xaritu guy gi, lu ne sekk naa ko guy gi, ma ñëw ci këram ngeen ne ma du ma dugg. Ñu ne ma doo dugg. Ci laa génn kër gi, woo nas ne ma xaaral ba ma wàcc ñu dem fa. Ma ne ko nas, man su ma jógee fii xam nga rek lu tàng rek mën la.
Waaw.
Ma ne ko su ma jógee fii du ma fi ñëwaat de, ndax kër gi waruñu ma fi téye.
Dëgg la.
Après si laa dem ñibbi, bi ma ñibbee ma toog sama xel ñëwaat, ma ne ah garaawul, bàyyi ma woo guy gi rek, amul problème quoi. Ci laa ko woo mu jëlaat. Ma ne ko mbër, man maa ngi jéggalu, maa ngi lay baalu àq, damaa bëgg xam lan laa la def. Parce que mënuma ñëw sa kër ñu téye ma, ma lay woo jëloo. Mu ne ma dangaa ñëw Sénégal ba ñibbi seeti woo ma affaire yooyu. Ma ne i ci saa si nit ki xam nga rek boo rafetee xol mel ni nga mel rek, ci saa si lu baax rek ngay xalaat.
Waaw.
Ci saa si la lu baax ñëw, ma ne hii guy gi nag daf may fiire léegi. Ci saa si sama xel laa ko wax. Ma ne ko maa la seet siwul, baal ma àq, maa ngi jéggalu mbër, baal ma, dootuma ko defati, dégg nga. Su ma ñëwatee dinaa la yow laay njëkk a seet si. Mu ne ma amul benn problème, sama rakk nga, yam laa la yéene comme lim ma yéene rek. Ndax lu baax rek la ma yéene.
Dëgg la.
Après ci la ne ma ok, amul problème, mu baal ma.
Ma koy woowaat mu bloqué ma. Ma xam ni am na ñu fa jaar. Parce que ku la baal ñëwaat bloqué la. Loolu leneen rax na ci. Moo tax ñuy wax àdduna bi nañ bàyyi ñaari nit ñuy ànd rek ñuy ànd.
Duñ bàyyi weer ci benn fan.
Parce que guy gi sama mag la, sama lépp la, kenn mënu ñoo jaxase.
Dëgg la de.
Tey démb gis nga ko ci télé bi, ci télé bi la toog. Loo leen jot a yàgg Ketchup, mu ne dafa ñëw Sénégal seet siw ma. Loolu mbëggeel la.
Dëgg la.
Du dara, mbëggeel la. Dafa ma bëgg, gëmewu ma. Am fu ma toll moo tax mu bëgg ma di ma gis. Te loolu jàngat naa ci jàngat boo xam ne saa yu ma jógee tey Sénégal, bu ma nee cëpp kër guy gi laay njëkkee.
Wala balaa ngaa ñëw nga ne ko jour tel dina
Wala balaa may ñëw ma ne ko ñëwal jël si ma aéroport.
Merci, waaw.
Moom mu ñëw jël si ma aéroport. Te soo gisee boobu dew ma fa woon directement seeti ko boobu sax. Amaana dañoo nekkoon Amérique fii. Ba ma bàyyi ko fi dem Sénégal, 15 jours lañ ci teg, moom mu ñëw fekk ma Sénégal. Léegi ma jàpp ni garaawul quoi, mën ñoo nekkoon Amérique. Xam nga, mën naa dem doxi samay soxla ba heure moo ko sentir rek ma dem seeti guy gi. Nakate moom jàppul loolu, moom mbëggeel bi ëpp na ko doole. Noonu lañ amee problème. Li gën a rafetal xuloo bi mooy musul toog fenn ba yàq sama der.
Dëgg la.
Musuma toog fenn ba yàq deram. Loolu pour sénégalais yi jàngat ci, boo amee nit tey di nga xuloog sa yaay mu yàq la lu nekk. Boo toogee boo paree da ngay dem baalu ko àq mu baal la. Tey guy gi bu toogoon fenn tey di yàq sama der wala ma yàq deram tey, amaana dinaa am kersawu dem di ko seeti.
Dëgg la.
Moo tax nañuy bàyyi xel bu baax ci boo xuloo nit nga dal, boo xuloo nit nga bañ di déglu.
Ngay bàyyi xel juboo, ngay bàyyi xel.
Mais léegi Sénégal tàmm nañ bu ñu xuloo nit rek toog ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàq sa der bi ba kenn dootu la nawloo, ba kenn dootu la xool. Nit ki booy ànd ak moom da ngay xalaat démb, même boo leen amee problème nga xalaat ni démb amoon na fi, tey yàllaa ko dogal nii, mais bis dina ñëw yàlla mën na koo defaraat.
Juboo day am.
Juboo day am, nga ñaan yàlla mu defar seen diggante. Te guy gi dama ko doon ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, te du maanaam di ko yéene lu baax. Yow Lamine, guy gi bi ma ñëwee Sénégal, ñëw nga seet si ma ak sa télé.
Waaw.
Ma toog ak guy, ma toog ak yow ne la dama bëgg a dem jëli guy gi, yóbbu ko ci Saaka Joor, pour sénégalais yëpp xam ni guy gi ak Saaka Joor amuñu benn problème. Parce que nit ñi tamit ay nit rek lañ. Mënuñoo gis guy gi côté bële muy wax Saaka Joor jotewuñu dara. Gis fee Saaka Joor ñu naan guy gi jotewuñu dara. Te ñoom seen biir gisewuñu. Nit ñi ne fa di dégg yeneen rumeur da leen di jaaxal. Li leen di neex dëgg mooy ñoom ñaar ñu croiser waxtaan, nit ñi mën a gis preuve. Yaa ngi dégg? Léegi noonu la demee. Bi ma la waxee loolu ci semaine boobu nag laa woo, laa dem kër guy gi ñu téye ma. Ne ma doo dugg ci laa amee guy gi problème, mënatuma woon lijjanti loolu.
Ok, avant Sakka Dior, Sakka Dior dinañ ci ñëwaat sax, mais fekk daal sa kër bi may jël, bi ma jëlee Baye Mandione ba pare, Baye Mandione dama ko jël, mu ni yow yaa koy tëkku parce que guy gi moom moo la ko tëkkuloo jour boobu noonu. Pour andi ay leeral tuuti rek, parce que parfois nit ñi dinañ la xas sax te duñ xam lu xew, yow li ngay def ak lan nga daj sa liggéey. Baye Mandione bi mu waxee loolu, man dama arrêté, ñu pause caméra bi, ma ne ko non, non, loolu amul. Guy gi waxloowul buuse pour mu waxul buuse pour mu tëkku la, parce que ñoom ñaar sax bañ na ba instant bi neexawuñ. Mais xam nga lu ma wax, moo ko wax loo bul dagg dara, génnee ko. Léegi yow da ngay obligé génnee ko parce que beneen yoon day am te beneen yoon da nga koy soxla. Yow jël après ci suba gi guy gi tontu na ko, mais ci ginnaaw suba gi yow tamit woo nga, woote waat nga. Xam nga ak problème bi nga am, waaw, ak problème bi nga am ak guy gi, woote nga teggil tuuma guy gi.
damaa gis Baye Mandione Moom laa lay wax, damaa gis Baye Mandione di xas guy gi, guy gi di xas Baye Mandione, Baye Mandione xasaat guy gi, guy gi xasaat ko. Ma toog fi ma toog xam ni loolu neexuma, parce que guy gi tamit sama lépp la, xuloo naag moom. Mais tamit ku ko laal laal ma, ndax nit ki mënoo nekk ak moom ay at jékki-jékki am ak moom problème ne da nga koy bañ. Loolu mënul nekk. Sama xol sot. Mënumaa xas Baye Mandione, mënuma ko wax lu ñaaw, mënuma koo jot téléphone, mënuma koo wax dara. Ma ne la Lamine, kaay seet si ma. Nga ne ma loo bëgg a wax, ma ne la kaay seet si ma. Nga seet si ma. Am na ñoo xam ne dañ ma doon wax bul ci wax.
Bàyyil Baye Mandione ak Guy gi. Mais dama ñëw, yow woo la téléphone. Ne la kaay nga ñëw, ma ne ko, ma ne la Lamine. Baye Mandione na xam ni Guy gi musumaa yónni, man maa doon laaj Baye Mandione ndax làmb la. Man maa bëggoon a bëreeg Baye Mandione. Bëgg coowu làmb, ndax man ku ma xam-xam ne ci bruit laay dox ak coow bëgg neexal. Man maa doon laaj Baye Mandione, mais Guy gi musuma yónni.
Dëgg la.
Bi ma waxee loolu la Baye Mandione arrêté wax ci.
Dëgg la.
Guy gi arrêté, ñu nekk ci jàmm, te loolu dama ci am satisfaction boo xam ne dafa ma neex.
Mbégte nga ci am. Jubo bi léegi, démb bi nga dem këram, avant Bantamba bi nga dem këram wala après Bantamba bi nga dem këram?
Guy gi dafa dugg.
Waaw.
Man seetaanuma Bantamba, aw ma télé sama kër, maa ngi doon jënd télé, aw ma ko sax, du ma aw ma jotam. Guy gi Ñoom dañ faa nekk di wax ñoom ak ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp.
Télé ci poste xew.
Ma jékki-jékki Karajo moo ma woo, Babs Karajo. Maa ngi koy nuyu ndax ku baax la. Moo ma woo ne ma guy gi ak Balla Gaye ñëpp a ngi fi. Duggal nga leeral sa diggante guy gi. Ma ne ko loolu dama ciy am satisfaction, man loolu dama ciy bég.
Waaw.
Sama mag la. Dugal ma léegi. Ci la ma dugal. Ma jàkkaarloog ñoom. Bi ma ñëwee dugg ba jàkkaarloog ñoom, dama kontaan, xam ni géejawaay dikkaat na. Xam ni géejawaay bu ñu booloo rek lu ñu songu daan ko. Muy Lac de Guiers, muy Balla Gaye, muy Sa Thiès, muy Elton, muy Les de, muy Alioune Seye Junior, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ. Guy gi ñëpp ay ndaanaan lañ. Saaka Joor, ah tey ma ñëw, man defuma dara ci làmb, waaye ñu ràññee ma géejawaay. May sant yàlla bu baax. Bi ma duggee gis loolu, damaa kontaan. Après si laa ñëw waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan, feccante xalaat. Guy gi wax li ko metti ci man, ne ma dama koo seet siwul moo tax mu xuloog man. Man tamit ma ne ko maa ngi jéggalu, baal ma, man maay rakk, jéggalu naa la.
Dëgg la.
Boobu waxuma foofu dara. Bi Bantamba bi jeexee tap laa sol sama yére.
Waaw.
Woo sama benn boy buy nekk guy gi chaque jour. Mu ne ma ne ko foo nekk? Mu ne ma maa ngi nii kër guy gi. Ma ne ko xaar ma, bu ko wax dara. Yow ka fa nekk? Mu ne ma Abdou Diouf ak ñëpp. Ma ne ko xaar ma. Ci laa sol sama yére. Ne bëri boole ko kontaante nag, kontaan pour dem gis guy gi, ndax namm naa ko, gëj naa ko gis.
Surprise nga ko seetee.
Surprise, taal sama Instagram, def ko live, ñëpp di seetaan, ñëpp bég, ñëpp kontaan, commentaire yi. Ma dugg si bëreeg moom, kott ko, song ko, mu nekk lu neex. Jàmm dafa neex.
Jàmm dafa neex, lu dul jàmm jàmm ko gën.
Ma xëy xam ni tey ki nga xam ni tey dafa gée sama carrière muy guy gi. Nekk ak man lu yàgg, am lu mu def ci man, ma jubóog moom, nekk ak moom, loolu lu neex la. Loolu ku ci àndul rek doo nit. May nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne doon nañ ci dox ay jéego, muy Balla Gaye première. Saa yu ma ko déggee leen la may wax. Duul nii la ma koy waxee, maa ngi jéggalu. Duul demal, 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 Wool guy gi, wool guy gi.
Seetu ko.
Ma ne ko mbër, taxawal rek, taxawal rek.
Macha Allah.
Lu jël rek yomb, bul forcer. Chaque jour moo ko dégg, lu may njëkk a wax da koy mbalagee sax. Léegi dafa dem ba ñu ko tooñee sax. Wool guy gi moo gën ci yow. Wool guy gi, xam nga yooyu noonu.
Ndeysaan.
Mu neex ci xol, xam nga. Balla nekk sama mag, di ma conseiller, wutal fii terrain, wutal fii kër. Balla Gaye soo gisee chaque jour ma koy dégg. Munuma toog une minute bu ma ko déggul, dafa am lu muy dugal sama nopp bi loo xam ni ku la bëgg rek Koy dugal sa nopp yi.
Sa njariñ la. Sa njariñ la lay wax.
Wutal fii kër, wutal fii terrain, wutal lii, defal lii, bul fàtte sa bopp, defal lii, waxeel nii, defal nii. Yooyu dafa baax.
Yooyu dafa baax, am na solo.
Soo amee ñu mel noonu te dafa jafe Sénégal. Sénégal léegi buñ la complexé wala ñu am leen luñ yaakaar ci ñëw, duñ la wax dëgg. Boo amee genre Balla Gaye yu lay wax dëgg ak ay guy gi, da nga leen di jàpp. Loolu moo tax biñ nemee demal ci guy gi, dama ne bëreet daw xooli ko, gis ko, te yàlla rek tax.
Macha Allah. Loolu am na solo, mais tamit am na yeneen yoo xamante ni jar naa lijjanti instant bii nii. Parce que ci live bi démb bu passé, comme jàmm rek la ñu bëgg. Man personnellement, man su ma suñoon benn goxu mbër duñu am problème. Waa Yaraax ñoom Ousseynou mii di maa ngi koy gis muy commentaire, duñu am problème ak ñoom Moussa Ndoye. Waa Guédiawaye duñu am problème, waa Pikine duñu am problème, Fass noonu. Mais ba léegi problème des na fa. Léegi lan mooy sa objectif ci diggante Balla Gaye 2 ak Sa Thiès?
Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, nit ñee ko def problème. Balla Gaye, Sa Thiès rakkam la. Man mii damay xuloog sama rakk di am ak moom problème. Keneen ak keneen day am xuloog rakkam di am ak moom problème. Balla Gaye bu ko Sa Thiès tooñee, da ko war a jàpp. Bàyyi ko mu dem. Sa Thiès amul lu dul.
Respecté Balla Gaye, Balla Gaye delloo ko cëru rakk bi. Nañ génn seen diggante rek, na nit ñi noppi, génn seen diggante. Sa Thiès xam ni Balla Gaye magam la, mu jox ko cër, delloo ko ko, ñu retrouvé waat nekkaat benn.
Léegi yow lan mooy sa taxawaay? Lan nga ci fas yéene dox?
Man lu ma ciy dox lu dul jàmm.
Pour jàmm, waaw. Nan est-ce que am nga ci fas nga yéene laa wax lu weesu tey nga dox ci wax ak Balla Gaye li nga ko war a wax, wax ak Sa Thiès li nga ko war a wax, pour yéen ñëpp nekk ngeen nekkaat ci jàmm?
Loolu saye ñoom xamante nañ. Sa Thiès déggoo ma, rakku Balla Gaye la, bu ko tooñee da koy duma dumay metti, ne ko nii ngay jaar mu jaar noonu. Nit ñee fi ne di wax. Respect la koy jox te moom la koy mës a jox.
Guy gi Sa Kajoor.
Guy gi dina dagg paasam. Nee naa la bi ma ko bëggee lijjanti si la affaire yi si laa am ak moom problème. Guy gi dina dagg paas wut visa Espagne dem seeti Sa Kajoor incha allah, ndax waxi kese man ànduma ci. Guy gi sénégalais yi laa bëgg ñu teg seen bët xam ni dara new fa. Guy gi ne fii di wax, Sa Kajoor ne fii di wax, day jeex. Guy gi day dem déplacé wu seeti Sa Kajoor ndax mooy magam. Te Sa Kajoor papaam la, nekkul magam sax, ndax ku la tàggat mooy sa papa. Sa Kajoor papay guy gi.
Mais yow daal incha allahu rabbi mën ngaa promettre waa Guédiawaye ni guy gi ak Sa Kajoor dinañ mel ni ñu meloon bi guy bi Sa Kajoor di bëreeg Baye Mandione, bi Sa Kajoor di bëreeg Boy Niang, ba guy gi sumi yére bi naan ko su nekkee da ngaa nar a daanu sa combat bi yàlla bu mu amati ndam. Te nga am Boy Niang.
Dina raw noonu. Suukar ak soow loolu moo koy raw. Seen diggante dina mel ni man dama ciy ànd, damay daggaale bi ànd ak guy gi ñu dem seeti Sa Kajoor.
Ngeen jóge États-Unis dem Espagne seeti ko.
Dem seeti ko, billaahi wallaahi.
Ah, loolu dina rëy de.
Billaahi man maa koy def incha allahu rabbi.
Tuq su bunu sañ bu réer lay nekk de.
Waaw, noonu man maa koy def, maa ko promettre sénégalais yi. Waaw.
Géej waay biñ boolee luñ doon am biñ nekkee benn lan lañ doon am?
Ay ndam rek, nañu boole rek nekk am ay ndam, ay ndam rek, nañu booloo rek am ay ndam.
100%, est-ce que xam nga ni géej waay la juddoo?
Dina fa gën a dëkk nag, dina fa sax roi des arènes nag lépp ñëwaat incha allahu rabbi, géejawaay forever.
Léegi prochain combat guy gi moo kan la?
Guy gi ki ma bëgg mu jël ko man.
Waaw.
Xam naa ko.
Reug Reug a koy laaj.
Na ko jël. Mooy combat waaw.
Ah.
Waaw, mooy combat.
Sa xel dal na ci loolu?
Dal na ci. Guy gi bu jubóo ak man rek lu mu songu daan ko.
Allo Mouhamadou Lamine.
Maa ngi lay ziar mbër.
Yaa ngi si jàmm?
Ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax a baax. Naka yi tey?
Sant, naka coono yi?
Sant yàlla, naka koor gi, yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Man Lamine, mosuma xam ne da ngay def direct heure bi, dama dugg la gis ko.
Léegi laa yeewu de, damaa yeewu rek def ko de.
Ah Lamine, mbaa kon koor gi baax na, nelaw ba heure bi.
Waaw, léegi de laa yeewu, 6 heures laa tëdd. Buuse laa nekkaloon ci ligne bi.
Gis naa la, waaw, maa ngi ko doon seetaan, mais lépp jàmm.
Noo gisee retrouvaille bi guy gi ak kii?
Waaw, rafet na wax dëgg yàlla. Ñun maa ngi doon seetaan Bantamba bi, mais tamit lu dul jàmm jàmm ko gën, làmb day jeex, du dëgg? Mais man mënuma concevoir mbëri ku nekk toog sa ruq, jotewu ma ak diw dara, jotewu ma ak diw dara, te instant boobu boo waxee dëgg rek te yàlla tax dañoo jotee, koñ boo dem am na fa nag.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu lan moo koy waral? Lan moo koy waral?
Nañ bàyyi eneen.
Soxorante moo koy waral.
Da ngay nekk si écurie bi sax, Lamine, ma wax la benn affaire, am na écurie ñoo xamante ni duñ contact mbër moo xam ne du contact ak mbër mi.
Est-ce que
Loolu am na, du ma contact ak kii ndax jotee man, loolu gis naa ko, gisati ko.
Loolu yéeme na de.
Te làmb dafay jeex, nañ bàyyi affaire yi ñuy def nii di wax dañoo juboo, sequñu dara, maanaam amuñu benn problème ba pare, te yow dalay leer naññ la boo tëggee teg sa ngi gën a xam nga ne juboo woo leen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te tamit asgor war na mën a rus chaque jour ñu lay teg di la jubóole. Bu yàggee ñoom ñoo sikk, du dëgg?
Dëgg la. Dëgg la de, dëgg la de.
Comme que mbër yi chaque jour ñu leen di adressé, mbër yi nii lañ mel, wóoluwuñu kenn, mais chaque jour ñun tamit dañ koy confirmer, du dëgg? Nañ bàyyi xiroo ngaayoo, lamb day jeex. Lamine, mën nañ nekk ak yow si koñ bi, ngay bay sa waar, may bay sama waar, terewul mën nañ sekk jàmm, parce que lamb ay carrière bu gàtt la.
Dëgg la.
Comprendre fi?
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ana Sa Kajoor?
Dëgg la, gis nga.
Ah, boo ko xoolee instant bi tey, ne yàlla tere tey bu nga xoloog nit mu génn àdduna, looy wax?
Dëgg la. Dëgg la.
Après nga nekk fa dem si dëj ba di kii di lamsal di garaaw garaaw lu yooyu.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Lamb day jeex, nañ bëri si boppam suñu koñ laa koy jiite.
Lamb day jeex.
Dem Géejawaay, Pikine. Te seetaan nañ tamit waa Pikine, nañ booloo nekk benn, comprendre nga? Lamb day jeex, mais tey fi ñu toll nii chaque jour ñu leen di jubale di leen di xam nga loolu bu yàggee loolu day yàq sax deru mbër, du dëgg?
Day yàq der mbër, dëgg la, dëgg la.
Comprendre fi may waxee, dañ naan mbër yi kon nii lañ dëkkee, kon li ñuy wax si télé yi du dëgg si ñoom, comprendre?
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Alors man daal su ma amee lu may conseil, daf ma intéressé li nga dégg mooy wax comme Bousse lu mu wax noonu rafet na. Yaa may dégg?
Guy gi bu demee seeti Sa Kajoor ak li fi xew yëpp, yaa ngi dégg, àdduna amul solo. Te fu ñu toll nii tey mënoo, Lamine, mënoo ànd ak yow tey benn bis ñëw ma lay xaxaar, ku nekk toog sa télé, site internet team la ngay wax lu la neex. Loolu
Dëgg la, baaxul, dëgg la.
Même oui, même boo leen amee problème sax, na rafet quoi, na rafet, na maanaam waxal lu rafet. Ñu lay seetaan.
Nit kenn du ko kenn, nit kenn waru ko tagg tey suba nga xas ko.
Waaw, may nag ñun mbëri nag, ñun loolu suñu jikko la de. Tey diw sama doomu ndey la, diw maanaam mooy sama idole, moom laa bëgg, moom la. Tey suba nga xoolal fi ñu mujjee. Alors loolu lu muy niroo.
Dëgg la.
Fii kenn mënu fee nax kenn, du dëgg?
Dëgg la.
Boo gisee ñu bi di wax nii, dañoo bëgg di jàmm di am. Mais chaque jour leen di dajale, mbër bi du wax ak kii, mbër bi dana wax ak kii. Te tey ku ne gis na guy gi ak Sa Kajoor nu meloon buuse. Ñun buñ ko xamee guy gi moo tax ñu xam ko. Nañu wax dëgg rek, dëgg moo nekk. Comprendre? Dëgg la, instant bi xaritoon na ak Balla Gaye ak ñëpp, mais man dama koy wax sama koñ, di ko wax koñu Géejawaay, di ko wax waa Pikine. Tey waa Pikine démb boo xoolee Bantamba bi nu ñu def rek nga xam ne y a quelque chose.
Waa Géejawaay.
Comprendre nga fi may waxee? Voilà, nañ ko gën a rafetal rek, man loolu laay wax, parce que làmb day jeex. Tey fi wax la benn affaire la, wax la benn affaire. Gis nga mbër yi nekk Sénégal, gis nga buñ dajantee fii Europe wala États-Unis, comme ñuy bëgg a lekkante, barke alxuraan.
Dëgg la, dégg naa loolu de.
Sénégal rek la ñuy nekk noonu di kii giraaw giraaw.
Di ñu nax, di ñu nax.
Dañ lay woo di la jéem a lijjanti, di xool si loo nekk, mais buñ la rombee stade mel ni ku lay bëgg a yëy.
Dëgg la, dëgg la.
Mbër mu tukkeegul nag, li ma lay wax nii xamoo ko, mais fii am na mbër yoo xam ne duñ daan wax, mais buñ ñëwee fii lépp la ñuy defandoo. Wóor na Yàlla. Man su ma la waxee mag Baye Mandiaye bu Balla Gaye bokk nañ sax liggéey. Taxaw di def loolu, te tey buñ dajewoon Sénégal xoolal ni ñuy def loolu, affaire lan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la.
Boobu moo nekkoon poulain Balla, yow nga nekk poulain Modou, xam naa loolu moo taxoon.
Li ma lay wax nii yàggul laa la wax, laaj ko li ma ñoo bokk liggéey di waxtaan lu baree baree bare. Xoolal tey buñ daje woon Sénégal, dañuy mel ni ku xamantewul, mel ni kuy reyante. Te fii boo duggee Europe fii da ngay yaa ngi naan ngéej a gis mbokk sa mbokk mbër pour wax ak moom. Yàlla lu leer laa la wax.
Dëgg la mbër.
Parce que tey booy soog a ñëw fii, Bébé Modou Lo nekk si, da nga bëgg mu teg la ci code. Comme naan ko waaw, bu fekkee ne sekkoon ngeen lu ñaaw Sénégal,
Du mën a yomb nekk.
Doon ku nekk du sëgg di fare Kenn xamul.
Bët ay bët.
Comme am na Amu solo, ñun ñëpp ñoo far.
Dëgg la, dëgg la.
Lamine, maa ngi bëgg
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Bég naa ci yow, Jamaïcain, Jamaïcain. Jamaïcain daa mel ni loolu moom ñëpp a ci kontaan moom. Sénégalais dañoo bëgg jàmm de, Jamaïcain.
Alaaji Lamine.
Sénégal dañoo bëgg jàmm, Jamaïcain, nit ñi dañoo bëgg lu baax.
Non, jàmm kenn bañu ko. Li gars yi naan lu dul jàmm jàmm ko gën. Fi muy jógee du fa doy. Waaye fi mu
Mais jamaïcain da ngay nekk Jamaïcain te day bari ay appel nag, moo tax connexion baax du ko mën am.
Daam ko moom woo suuf de, coupé naa ko.
Ah waaw, da nga wut iPhone nag, bu ko defee kenn du la woo, waxoo dara ci iPhone.
Lamine, non, man moom iPhone moom wax dëgg yàlla may sax boolewu ma ak moom, man maa bàyyi ma fi man ne rek.
Ok, noo gisee geste bi am démb Bantamba ba pare Boucher solaat dàllam dem bett gi États-Unis?
Wax dëgg yàlla lu ñuy rafetlu la. Avant tout maa ngi ziar ñu nekk ci ligne bi yëpp, di leen di nuyu, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Lamine, bulul dara, d'abord ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñoom ñu bokk dëkk benn gox.
Jamaïcain, sa biir yi bari na foofu de, doo wax sa njaboot gi ñuy noppi.
Lamine, nekkuma sama gaal ni de. Allo.
Ah.
Ma ne.
Pour man yaa ngi sa kër ñaareel bi sax.
Astafurlah, dama am aw bay am ñaareel. Bàyyi sa ruube yi.
Yow daa mel ni kër Lamine Samba nga nekk.
Non non non, barke Seydina Mohamed, nekkuma foofu. Dama dem géeja, maa ngi géeja way nii.
Waaw.
Dama am suñu benn frère bu wàññeeku woon, falaa dem nii jaale ji ko seen kër. Maa ngi koñu guy gi nii, koñu ñoom buuse gàddaay, koñu guy gi.
Ok.
Lamine. Avant tout bulul dara, ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñoom ñu bokk dëkk benn gox bu ñu dëkk, bokk di défendre seen intérêt, yàlla boole la ñu bokk benn métier bu ñuy def. Dëkkandoor dafa am àq. Ay nit yu bokk benn liggéey bu ñuy def, loolu dafa am àq. Ay jullit d'abord dafa am àq, ñett yu leen boole ñu nekk ay jullit benn.
Bokk fu ñu dëkk ñaar. Ñett ñu bokk métier bu ñuy def, ñooñu waruñu am benn problème lañu.
Dëgg la.
Ndax suñu borom dalaa booleeg sa morom ñett, te ñett yooyu rek, ñett yooyu benn bu ci nekk war na mën a tax kenn warul am ak sa morom problème. Waaye nag sant nañu Yàlla ndax fi ñu ko defee ci weeru koor la benn d'abord ay jullit dëkk réeroo ñu génne ni ko wante ci weeru koor, loolu lu am solo la. Ñu ngi ñaan nag loolu Yàlla na doon dëgg ci ñoom.
Amiin, waaw, surtout.
Yàlla bu saytaane dox seen diggante. Te Yàlla tamit bu mu nekk jubóob média. Man Boucher, wax dëgg Yàlla, mun naa ko seede, temps yi rek ñu ngi waxtaan nañ ci téléphone. Su fekkoon ne ni problème bu mu am ak guy gi jàpp na ko.
Du ko seeti.
Barke Seydina Mohamed, du waxuma seeti bi de. Laaj guy gi kan la war a bëreeg, guy gi kan la war a jël, lu tax guy gi mënul am combat ba léegi. Mu ngi may dégg, barke Seydina Mohamed. Kon kooku wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne nii ñoom am nañ problème sax, du lu mu jàpp. Bébé Modou Lo nag sànq wax na lu am solo. Tey ku xam Boucher, guy gi moo tax nga xam ko. Ñun ñi ñëpp ci guy gi lañ ko xamee, wax dëgg Yàlla. Yàlla boole leen ñuy ànd ànd bu rafet. Tey nag bu Yàlla defee problème am seen diggante ba ñu jubóowaat, jubóo boobu noonu Yàlla na sax.
Yàlla na sax, amiin waay Jamaïcain. Fi nga
Di ñaan tamit diggante guy gi ak Sa Kajoor, comme ni ko sawaay waxee Boucher. Mu demee noonu, ñoom ñaar ñoo ànd dem seeti Sa Kajoor.
Guy gi Sa Kajoor, Balla Gaye Sa Thiès, yooyu yëpp.
Non, Balla Gaye Sa Thiès moom, wax dëgg Yàlla Lamine, bi ma déggee lii sànq sax daf ma bett. Ndax gënuma jàpp ne ñoom ñaar seen diggante coow war na ci am ba nekk coow boo xam ne nit war na ko mën a arranger.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, man bi ma ko déggee nii léegi, surprise bu rëy la ci man, wax dëgg Yàlla. Ndax bulul dara, d'abord la ñu bokk dafa fort.
Wallaahi.
Problème nag mënul ñàkk ci ay doomu aadama. Waaye su amee na kenn ku nekk jàpp ne lii lu fi war a jaar la. Man duma wax kenn kenn na dem jubale leen. Sa Thiès muy rakki Balla Gaye 2.
Da tuubal rek.
Su fekkee mu ngi seetaan laaj bi ak lu mën a xew. Balla tooñ, moom moo tooñ, ak lu mën a xew. Na dem jënd guru, dem ba ci Balla Gaye 2, baalu ko ak.
Mu jeex.
Ñu àndaat, jërul sax kenn di leen di jubale, ndax bu ñu ñàkkee fayda ba ñu dem seen kër naan da leen di jubale, wax dëgg Yàlla.
Xataab Diouf torop sax, waaw, dama sonn ci koor gi.
Wax dëgg Yàlla Lamine.
Koor gi neen daf maa sonal quoi.
Lamine. Bu ñu ñàkkee fayda toog ba nit jógee koo feneen ak ku mu mën a doon naan da leen di jubale. Defuñ lu ñu war te loolu mënuñ ci am ndam.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu waruñ ko xaar kenn di ko def. Sa Thiès mi nga xam ne ni man de wax dëgg Yàlla ta bi ñu fay mujj këram, kër Balla Gaye lañ ko fekk.
Waaw.
Waaw, kon nag saytaane moom fu ne lay dugg, ndax man dama yàgg gëm ne Sa Thiès mi tol na benn jamono, xaw ma nag lu xew. Saytaane fu mu xaju rek lay, waaye ku yoroon fetal sox ko nar ko dóor Balla Gaye, mu taxaw ci kanamam.
Ci lu wér.
Fetal affaire bi dal la.
Ci lu wér, ci lu wér.
Nit ñi nag nañuy dañ naan saytaane, saytaane, saytaane nit ku yor ay tànkam la di dox ci biir nit ñi.
Wax nga dëgg.
Waaye nag nee nañ weeru koor dañ leen di tënk ñoom ñëpp.
Kon nag nañ fexe nag régler situation balaa koor gee jeex.
Non, loolu moom nañ ko régler te defet la laal, defet la, defet. Balla Gaye mi ma xam barki dem ma gis ko muy boole ay Waly Seck ak ay Pape Diouf. Yaa ngi dégg, barki démb gis nga bi Modou Lo kenn jiitu ko fa.
Dëgg la.
Kon kuy defar ay diggante waroo taax xaar ay nit di ñëw sa kër naan dañ lay jubaleeg sa rak. Loolu defet la te bu defet la te defet bi Sa Thiès moo ci ëppale.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax mooy rakam quoi, kenn du ne ñëw mag yaa tooñ jox ak baalul sa rakk ak loolu moom gisaguma ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye Sa Thiès na am mat, am oyofte goo xam ne nii na dem ba ci Balla Gaye bi su tay bii tay.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jënd guru dem def loolu noonu, bu mu ci xaar kenn ñëw di leen jubale.
Seex bu Waalo gis naa ko sànq ci ligne bi, bu nekkee moo ngi ci ligne ba pare na ma def signe.
Cheikh bu Waalo.
Dégg nga rajo Lamine. Loolu bu ci xaar sax ay buuse mi ne États-Unis wala keneen. Sa Thiès sa nit la, Balla Gaye ñoom ñëpp la déggal. Koo ci woo téléphone mu jël la.
Waaw, dëgg la.
Sa Thiès bu fekkee mu ngi ñuy dégg Lamine, bisu tay bii bu ngoon.
Jamaïcain tëb na, Jamaïcain tëb na. Cheikh bu Waalo su nekkee moo ngi ci ligne bi rek ñu dugal ko. Cheikh bu Waalo. Cheikh bu Waalo, Maam Libaas nee na moo ngi Paris, Sa Kajoor moo ngi Paris. Gaa, est-ce que duñ ko yemale fii? Dafa mel koor gi instant bi mi ngi may laal de. Dañ ko yemale fii ba ngoon, incha allahu rabbi. Incha allah du ma la fàtte, Boubacar, du ma la fàtte, du ma la fàtte, incha allahu rabbi. Buuse jël naa ko ba pare. Cerno, bég naa ci yéen ñëpp. Nañ ko eggale ngoon. Instant bi koor gi dafa maa jàpp quoi. Moustapha Dabo, bég naa ci yéen ba ngoon, incha allahu rabbi.